Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di jiital nuyu bi waa Grand Yoff yi nga xam ne ñi ñoom ñoo ñu accueillir coalition bi, accueillir waa Dakar. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu responsable yi nga xam ne ni ñoo fi nekk, les leaders. Xam naa nag, comme ni mu ko rectificatif bi mu def, le président du PUR, c'est Serigne Moustapha Sy, c'est pas Cheikh Youm. C'est très important ñu wax ko de du benn. Waaw, li ñu war a bàyyi xel ñun ñëpp moo di ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu jàkkaar lool te ñu nekk ci beneen côté bi te di provoquer, di tooñ, di saaga, di def lu ne, dañoo tiit, dañoo jàq, comme niñ koy waxee ci langage courant. Tiit bi ñu tiit moo tax ñuy aaye loo xam ne nii waruñu ko aaye. Tiit bi ñu tiit moo tax ñuy teg seen tànk foo xam ne nii waruñ ko fa teg. Moo tax nag loolu, il faut non seulement mu bañ ñu perturber, mais il faut non seulement ñu taxaw jàkkaarloo ak ñoom. Te mobilisation bii ma fi gis wane na engagement, wane na détermination, ba tax ni suñu xel dal na ni ñii mënuñu yëngal. Te ni ko keroog Ousmane Sonko doon rappelé, Macky Sall dana nekk président bi nga xamante ne nii dina ñëw ci nguur gi ba dem te du gagné mairie Dakar. Loolu nag, loolu mais nag mën na ko gagné, parce que comme moom addunaam yëpp ci lido la koy def, donc xëy na bu defee lido mën na ko gagné ci lido. Donc ñu xam ne ñu waaw. Beneen bi moo di il faut ñun ñëpp ñu xam ni élection locale yii nga xam ne ni ci la ñu jëm dafa nekk ay primaire pour Macky Sall, parce que élection yi bu ko gagné, même bu sàccee ba gagné ko, dina def tout ba dem présenter wu sa candidature pour un troisième mandat. Te loolu nag, fagaru moo gën faju. Nañu jóg ñun ñëpp aaye ko ba nga xamante ne ni dinañ ko gagné ci élection yi di ñëw ba dootul am boobu possibilité. Fi ñuy mujjale mooy suñu candidat bi, Barthélémy Dias. Foog naa ne ñëpp xam nañ taxawaayam ci askan wi, ñëpp xam nañ engagement am, ñëpp xam nañ détermination am, wane na ko ba tey. Donc loolu tax na ba suñu xel dal na ci candidature am, te gëm nañ ne au 23 juin, incha Allah, danañ ko gagné. Te ñu ngi leen di invité yéen ñëpp samedi prochain à Tivaouane, moo nekk investiture u candidat wu commune u Tivaouane bi nga xam ni tête de liste PUR la. Ñu ngi leen di invité yéen ñëpp, incha Allah. Jërëjëf.